Baax a baax, ziar la, ziar bu wér a wér, nuyu le grand Omar, le grand journaliste Alassane, nuyu internet téléspectateurs yi, leen jaajëfee bu baax a baax, di am mbégte dajewaat bi, di masaw bu baax a baax sunu xarit, sunu frère yi nekk fële ci kaso bi. Buñ ko commencé ci Modou Fall, di ko masaw bu baax a baax, ndax lu waay muñ mu jeex, jeex na ba noppi. Incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla dellu si waat léegi bu soobee Yàlla, te xam naa ni xam-xam ak njàngat rek la fay jëlee, te bu ñëwee dana gën a leer ci moom. Di masawu tamit bu baax a baax Abdou Nguer, ndax lii tey ci bu rapport département américain génnee tudd Abdou Nguer ci dellu ginnaaw wala sëkkatal démocratie, bu mu bett kenn, parce que yu mel nii moom mooy indi ay rapport des droits de l'homme yoo xam bu ñu génn, bu rapport droits de l'homme yi génnee wane ni Sénégal kat démocratie amatu fa, day metti de, mais dañ koy assumer parce que ñi fi nekk ci loolu la ñu xërtal nit ñi. Te bu boobaa bu ñu waxee ñu ne non, ñiy gérer wàllu droit de l'homme, wàllu liberté, dañu far wala dañuy xeex le régime. Non, ñoom ñoo xeex seen bopp, ñoom ñooy wutal seen bopp noonu, ñoom ñooy wutal seen bopp lu ñu leen di xasee, luy delloo Sénégal ginnaaw, luy delloo démocratie ginnaaw. Te kaawu Abdou Nguer bi ñu renvoyé barki démb le 20, Sénégal yëpp jóg taxaw ne bii du yoon. Loolu bis bu rapport génnee wane ne lii du yoon, est-ce que kenn am na lu muy wax? Mais ku mbéj sa bopp doo jooy, yaa ko def. Kon fi ñu toll nii. Déedéet, mënul nekk. Fi nu Sénégal, épreuve yi mu passé yëpp, population bi, askan bi, presse bi, ñëpp ñoo ci am luñ ci jàngee. Donc ñoom arrivé au pouvoir, leçon du passé yi nga xam ne jàlloon na fi, waroon na am luñ ci tiré, mais malheureusement dañoo ñëw. Li Alassane wax léegi, pouvoir dafa neex, boo xasee ba jot dootoo ko bëgg a ñàkk, da ngay jàpp ni lii sa yëf la. Te comme dañu jàpp ne yëf yi seen moomeel la, moo tax ñuy agiré nii, nañ xam ni day jeex. Te li koy jeexal mooy benn benn yi ñuy noot, day dem ba fees. Sénégal yi actuellement ñi ngi bëgg a fees, te li koy indi mooy lii: injustice baaxul, neex tëj naqari tëj baaxul. Kon ñi ngi leen di masaw baax baax, masaw tamit ñi nga xam ne ñoo leen fa jiitu. Ñi leen fa jiitu bari na. Xëy na amuñu ñu leen waxal.
C'est ça.
Sénégal yi léegi la nga dégg sama dossier réer na. Abdou Nguer fii la daan toog di lim ay nit ne la diw dafa yàgg ci kaso bi, di wax ñaata cabine ñoo nekk fële Pikine, tribunal bu Pikine, di wax ñaata nit ñoo fa nekk. Kon injustice yooyu ay nit di téye, bu fekkee ni si dafa am, dafay jar nag ñu jóg taxaw. Sénégal yi léegi ñoom ñoo war a jóg taxaw, seet lan moom mooy problème bi, lan mooy couac justice ba nga xam ne seen ay dossier dañ naan réer na, wala nit ki tëj nañ ko amul ku ko assisté, wala nit ki def na fa 3 ans, 5 ans, kenn attewu ko. Ci réew moo xam dañuy wax ne ay 95% ay jullit lañ, nga mën a tëdd nelaw, am sa benn mbokk bu nekk ci kaso bi, te yow nga mën ci dara defoo ko, sa jullite des na. Sa nekk nit rek, nekk doomu aadama dafa des. Man dama naan Sénégal buy fanaan ci réew mi conscient ci li nekk ci kaso bi, nga mën a tëdd bay nelaw bay xandoor, sëpp nite des na. Parce que tamit ku nekk ci kaso xam li ci kaso, ku jóge ci kaso wax la kaso nga xam ne métti na, ñi fa jaar xam nañu métti na. Te boo gisee yenn image yi di rëcc nga di ko teg sa bët, non, da nga yërëm ñi fa nekk, da nga naan nii condition naka la mën a nekkee. Kon nag jot na vraiment Sénégalais yi jóg xoolaat naka la ñuy def ba lijjanti li nekk ci kaso yi. Barki dem Ouganda lañ wax ni 4000 personnes lañ gracier. Est-ce que Sénégal mënul loolu? Est-ce que mënuñu loolu? 4000 personnes graciées benn yoon, âge yi de 25, 35 jëm 60 ba ci kaw, gracier ñëpp ñu génn. Da koy jar, histoire day jar ñu bind ko, parce que nekkul luy am bés bu ne. Xëy na bu ko Diomaye defee ci at bii, xëy na ñaar ñetti président dina ñëw, kenn du ko def. Mais il faut am kenn ku am courage daal di waaw désengorger li nga xam ne moo di kaso yi, parce que luy am la. Tey jii kan moo waxoon ni dinañ dem ba chrétiens yi ak musulmans yi bokk benn weer, bu ñu benn bés bu ñu tàmbali koor bokk benn weer, kañ lay amaat? Donc moment yi mel nii dafa jar bu jotee le président jël son courage, gracier pour libérer kaso yi, jàppale nit ñi dëkk ci nga xam ne amuñu kàddu, amuñu ko leen taxaw. Donc jot na, dañ ko koy ñaan ni ko vraiment.
Très bien.
Le président gracier te Yàlla tax, parce que le 4 avril lañ jëm, te fokk ñu commencé songu wax boobu léegi-léegi, di ko fàttali, bañ li daan am di am, def ko débat boo xam du sans importance, ba bés ba jot ñu naan la 1000 lañ gracier ak 700 lañ gracier. Sénégal fi mu toll nii, kaso yi lañ war a fexe def le tout vraiment.
Surtout borom les délits.
Mi ngi noonu.
Moom vraiment war nañoo mën a xool seeni ay dossiers.
Wala ñu trouver ay peine alternative au moins.
Voilà, c'est ça, bàyyi leen ñu mën a dellu seen i biir ay njaboot, c'est important pour le message.
Travaux d'intérêt public.
Am na solo, macha Allah. Alors di souhaiter un joyeux anniversaire à mon neveu Tamsir Sy, moom itam fële ca Italie, maa ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Ma Marie Gueye la Thiessoise, madame Sy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom xam naa.
Ne koor gee ko jàpp, mais daf ñuy teewlu saa su ne. Alors, sans plus tarder, ñu daal di tàmbali waxtaan wi, door ko Omar ak li nga xamante ne daanaka rek moom mooy affaire Cheikh Omar Diagne. Gis nañ ne Cheikh Omar Diagne actuellement daal di nañ koy placé sous mandat de dépôt, fas yéene ko jugé flagrant délit. Alors, sur ce, ban lecture ngay def ci mbir moomee? Ndax ni ñu ko teewee itam mooy dafa ne responsable bi moom mooy le premier ministre, parce que moom moo wax ne moom moo joxe ordre. Alors ba lii am muy faatu kile di Abdoulaye Ba. Alors faatu Abdoulaye Ba tey la am un mois. Jusqu'à présent également sa famille xamaguñu lu jëm ci rapport autopsie bi ak ñoom seen loolu.
Waaw, mooy li ñu doon wax sànq rek, ah, parce que boo xoolee tey ji Abdou Nguer, bu ñu ko jàppee, c'est à cause de cette histoire là te moom rek moom tamit da si wax xalaatam. Ki nga xam ne ni mooy Cheikh Oumar Diagne aussi, il a donné son avis, parce que dëkk bi, Ousmane Sonko nu mu amee droit taxaw, dara xew si dëkk bi, dara xew université, mu taxaw ne jiiñ ko ay opposants te dara fekk ko si. Mais noonu la ay opposants tamit amee droit def seen interprétation. Le commentaire, il est libre, les faits sont sacrés. Ah, fait yi nag ba léegi kenn déggoowu si, ba léegi kenn déggoowul ni fait bii moo am. Procureur moom moo génn wax lii. Famille bi yaa ngi koy wax léegi, famille bi nee nañ ba léegi amaguñu rapport d'autopsie bi, ba léegi kenn joxagu leen ko, ce qui est problématique. Léegi Cheikh Oumar Diagne, il a donné son avis par rapport ak deewu étudiant yi. Moom dafa gis ni le seul responsable kan la? Moom mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko si boppam moom moo taxaw ne c'est lui qui a donné des ordres, n'est-ce pas? Wala newul moom moo wax loolu? Léegi dès l'instant que moom wax na loolu, mais Cheikh Oumar Diagne, il a voix au chapitre, c'est un Sénégalais. Dëgg la, Cheikh Oumar Diagne tey àndul ak waa Pastef, Cheikh Oumar Diagne àndul ak ki nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, mais c'est pas parce que àndul ak yéen que Cheikh Oumar Diagne tey il n'a plus le droit di joxe xalaatam ci penc mi, parce que moom dafa joxe xalaatam rek. Parce que tey, mais y a des gens yoo xam ne nii li ñuy wax moo gën a dëgër li Cheikh Oumar Diagne di wax, te pourtant ils sont en liberté. Je peux citer Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, chaque jour mu wax wax ju dëgër, te des fois sax ci président de la République Bassirou Diomaye Faye lay dal. Je peux citer aussi Serigne Saliou Gueye. Mais pourquoi tey jii nii y a ce deux poids deux mesures là? Donc même le président de la République Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne nii moo taxaw barki Dembo Ndiaye ak coalition am di wax par rapport à la démocratie, mais président bu fekkee ni moom li muy woote dëgg la ci moom, mais lii waru ko seetaan. Cette situation là ne doit pas perdurer, parce que ce sont des Sénégalais yoo xam ne nii dañu bokk ci réew mi, am droit joxe seen xalaat.